Racisme moom am na, xam nga, mais man moom racisme du ma ko sax faale, parce que moo tax ma tuddee sama bopp golo, tu vois. Ku tuddee sa bopp golo moom mënatul racisme moom mënu la jàpp. So boo dugalee sol masque golo moom golo nga, so ku la yuuxu du la faale, doo faale loolu. Am naa mentalité boo xamante ne moom su ma duggee terrain amul dara lu ma mën a énervé si affaire yooyu noonu. Li may énervé mooy yow jour bi, yow yaa may marqué, maax yow la na metti, yaa ma saaga, ma saaga waat la, ñu dem continuer. Man nu ma def ba naxante ba dugal laay wut, yow noo def ba du ma dugal ngay wut. Waaw, du ma tëb na di la saaga mukk, mais am na yoo xam boo ko defee te feeñul, après dinaa la ko delloo, ñu continuer match bi.
Maa du retour à l'envoyeur nga koy def, bu ñëwee rek day dellu.
Bu ñëwee rek ma delloowaat ko quoi. Bu jeexee nag après vraiment day jeex tàkk match bi, saa bu jeexee rek ñu ngi nuyonte, ku nekk dem nga dem. Waaw, loolu moom mënta ñàkk quoi.
Am na solo. Alors damay dugg ci benn côté boo xamante ne ñu bari sénégalais yi dañ koy wax, muy côté mystique ci football bi. Mës nga ci dund expérience boo xamante ni vraiment toog nga nga jommi, nga ne est-ce que football jar na lii, muy côté mystique, nga ñëw fekk ñu sàcc sa crampon, sàcc sa kawas, sàcc sa yére, tegal la ndox, et cetera? Est-ce que mos nga ko dund, côté mystique ci football?
Non, ay affaire sàcc sa dàll ak say maye, xaw ma ni ñu koy waxee yooyu moom musuma dal quoi. Mais xam nga nit munoo wax ne mystique musula jàpp. Parce que yenn saa yi nga ñëw terrain, sa biir di metti, sa bopp metti, xam nga, te avant ngay ñëw dara jotu la, xam nga. Yenn saa yi nga dugg ci terrain bi, sa yaram soof tayal, doo bëgg jouer match bi dara, doo si nekk quoi à 100%. Nit tam nit kese la, boo ñëw di nga ci sentir sa yaram. Mais loolu munoo wax mystique la, munoo wax dara parce que xamoo. Tu vois lu mu bëgg wax? Man mun naa ne moom mystique moom mos nañ ma ko def, mais munu ma wax kañ la, mënut a ñàkk, tu vois. Et voilà, c'est sûr, koo xamante ne da ngay attaquant la surtout, da ngay naan kii dee dugal ak wala noonu, mënut a ñàkk. Mais man damay jéem a def sama bopp que man dara mënuma jàpp. Loolu laay doo def quoi. Même ça si beneen côté damay naan loolu am na, existé na, mais man damay naan dara du ma jàpp. Waaw, damay naan man dama baax, sama xol dafa rafet quoi. Loolu laay jàpp. Damay naan man du ma def nit du lu bon, pourquoi man kooku du ma def du bon? Man noonu laay doxee quoi, pour bañ a def sama bopp la, parce que loolu baaxul. Saa soo koy doxee nii rek da ngay jàpp ne dañ la am ni ñu la def, wala nga toog dugaloo trois match, quatre match, nga ne kii dañ ko liggéey, kii na dem xooliwaat boppam. Nit ku ñuul mooy doxee noonu. Boo toogee léegi ñeenti match sa dugaloo, ñu ne demal xooli sa bopp, demal nga sangu ji wala nga saraxe ji. Waaye ba muy dugal doo wax loolu, ndax saa yi ma dugalee ñu ne kii je marque la yor. Wa léegi loolu moo def ay reetaan, parce que j'ai dit je marque. Bon, bu ma ko yoroon moom vraiment defe naa ni fii ma toog nii du ma fi toog.
Ndeysaan, macha Allah.
Lu ma jënd naa ko jëndee. Waaw.
Solo. Yéen ñi may seetaan, di leen wax ngeen dem abonné en masse ci page Mbaye bi. Moom il n'est pas TikTok, il n'est pas TikTok du tout. Mais dama bëgg yéen ñëpp ngeen abonné la ko page am bi, mu nekk 1 million d'abonnés. Vraiment il le mérite. Donc damay dugg ci beneen sujet, ndax sànq wax nga ko, parce que des fois nit, muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, mu nekk ci situation boo xamante ni famem seul lay gis, famem bu ko taxawul wala bu ñu nekkul ci wetam, pour mu génn ci dafay gën a jafe. Donc sa moment blessure yi dañu gisoon, man témoin la, sa sœur Anta Diagne taxawu la taxaw boo xamante ni c'est comme si moom moo waroon dem football waat. Est-ce que nekkul accompagnement psychologique bi nga am aux côtés de ta famille moo tax yow psychologiquement dans ta vie nga gëm ne lépp loo song mën nga ko daan?
Waaw, man sax Anta moo ma doon sonal lu bëri. Billaay moo ma doon sonal. Man su ma sangoo sama yaram nii, alxuraan nii, Anta moo ma ko jox ne ma sangu sa yaram. Ma ne ko lii Yàlla sangu sa yaram, mbay yaay suñu yaakaar, mbay yow la moo la jot, yow boo ñëwee Sénégal yow taloo dara, yow doo toog doo nii, ma koy daw. Xam nga tey comme ni nga wax rek, am foo amee foo toll, mentalité bi moo woon avant, damay yaakaar ne man kenn faale ma kenn, pourquoi nit ki si mbedd bi man mu may def dara quoi. Ah, dama doon jàpp loolu sama bopp, parce que li nga doon am yëpp yaa ngi koy am, yaa ngi koy, li nga bëggoon yëpp yaa ngi koy am, Yàlla mu lay suturaal di la teral. Du coup man jàpp moon ne c'est xam naa ne am na, mais jàpp moon nit dina ma def. Du coup moom su ma doon sonal, jàppale ma vraiment si yu bëri yi nga xamante ne tey anam na peut-être bu doon moom mënoon na ñaaw, xam nga.
Voilà, et que xamoon ne man vraiment ak dama teel a dem Europe, def moon loolu sama bopp, xam nga, aw moon kenn ku may ñaanal. Bi may dugg Sénégal, xale laa woon, noo nekk xale nag di am sëriñ, au moins nga dem Europe, boo amee sëriñ kon ne la woo ne la defal kii ñaanal la, xam nga. Di ko ndeysaan noonu la doon demee et que mu si doon veillé. Su ma amoon lu ma metti, su ma amoon blessure, tout ça, su ma ko waxee rek day tiit, day yaakaar ne dootuma fubalaat, xam nga. Voilà, comme nag ñaanal ko Yàlla fu mu nekk, Yàlla suuf sedd oyof si kawam, xaare ko àjjana, mais joué na si rôle bu grave quoi.
Tey moom kenn du fi jooy. Tey moom live bi moom kenn du fi jooy, kenn du fi jooy, di de pleurer. Voilà, man li ma lay wax nii, li tax ma laaj la ko, man témoin oculaire laa ci, parce que Anta daf ma daan woo: "Allo Zeyna, waa Zeyna, doo wax ci Mbay? Mbay dëgër na bopp, ay Zeyna, waxal ak Mbay." Donc man Anta par minute la ma doon woo: "Waxal ak Mbay, na defar yaram bi, na nangam, gëmul dara, yëgul dara." Sincèrement, mu nekk koo xamante ni man témoin laa ci ni mu la taxawoo. Loolu moom xam naa ko. Donc yal na ko Yàlla yërëm. Tey moom interdit de pleurer, on va passer à autre chose. Ñu gis ni Mbaye, au-delà de football bi, tu es quelqu'un boo xamante ne sa xol bi, sincèrement, ku sensible nga ci problème mu jàmbur. Man fekk naa la fooy jooy ci ñu wan la nit ku feebar, fekke naa la fooy jooy nit wax la problème am nga di ko jàppali ba pare di jooy. Sa sensibilité bi nga am ci problème mu jàmbur, lan moo ko indi? Sa yaay moo la ko yaree, wala yow ci boppam yow yaa am imaan boobu ci am yërmande ci doomu aadama yi? Lan la? C'est quoi? Lan la? Lan nga dund? Lan moo la affecté dans ta vie ba tey yow Mbaye, problème mu jàmbur ngay jooy mais doo jooy sa problème?
Waaw, Zeyna, parce que xam nga àddina moom boo si nekkee am na loo xam ne da nga koy gis, te man gis naa ñàkk, xam nga, Yàlla tey am na fu ñu jëlee, am fu ñu teg. Et que tey damay xalaat ne rek tey nga gis koo xamante ne tey am na li nga xamante ne dalay leer na mi ngi si dund ak dee, mu leer na kii tey il faut que nga dimbali ko pour mu am yaakaar pour faju, te nga mën ko. Ah, dama yaakaar ne de boo ko defee Yàlla moo lay fay quoi. Voilà, man nag comme ni may waxee, maay avant à l'époque am na yoo xam gis naa ko sama bët. Judduma si famille doomu président wala doomu ministre wala dara, famille bu simple, bu normal, dañuy lekk, dañuy naan, mais difficulté day am. Du coup dama doonoon ko am jom, dama doonoon ma nekk ba may bëgg di defal nit, di jàppale nit quoi, xam nga. Et Yàlla def tey àddina dox ba tey ñu egg fii ñu egg, et que pourquoi pas da ngay naan doo ko def, xam nga, parce que tamit àddina xaalis loolu rek lay jëriñ quoi, day faj aajo. Waaw, loolu rek lay jëriñ, parce que mënoo ko jëriñoo dara. Waaw, nit moom mënoo ko lekk, mënoo ko naan. Man loolu laa jàpp quoi, parce que du coup man loolu kenn mënu ko dindi si man. Sama yaay nag damay def loo xam ne du ko yëg, après lu koy yëg daf may naan sax man et que maanaam man maa ko gën daal, parce que tey man du ma xaar moom mu wax ma defal lii wala defal laa, xam nga. Keroog damay toog Rama, ma ne ko: "Rama, man damay maa ngi gis sama sikkim bi am mbee jaaw de, man lii lool." Ma ne ko xale bu ndaw ma gis nii affaire, ma ne ko li may xalaat mu ba chaque fois xalaat bi la. Xam nga ni tamit boo nekkee xale nga am charge yu nekk sa kaw, da ngay bëgg di satisfaire ñu bëri, ngay bëgg di dimbali ñu bëri, ngay bëgg di def fii def fii, xam nga, da ngay toog sa nelaw yu bëri sax dootul doy. Waaw, te dañuy wax ne Sénégal dañuy am lu tuuti sax taxul nga nelaw ba yandoor. Waaw, yaay gën a sonn sax ki nga xamante ne mi ngi si jàmm vraiment. Mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax na tey ku sañoon kenn du tàllal kenn loxo. Waaw, nit daal ki nga li nga mën, ki nga jege, boo ko mënee dimbali, dimbali ko nag, kooku dina dimbali keneen, kooku dimbali keneen. Waaw, noonu la, parce que da ngay bañ, damay bañ ëllëg lépp weesu wala mu jeex nga ngay mat sa loxo wala ngay rëccu. Waaw, te booy toog nag Yàlla dimbali la nga bokk si ñi nga xam dañuy joxe, def ko te Yàlla tax. Waaw, loolu la quoi.
Am na solo.
Maa ngi ko doon récapituler sànq, Mbay mu ngi ci xaaru tabaski, Mbay mu ngi ci ñuy feebar, Mbay mu ngi ci hôpitaux yi, Mbay mu ngi ci morgue yi, Mbay mu ngi jënd ay ambulance di joxe. Mais bi nga récemment def nii te sénégalais yëpp rafetlu ko, muy juste semaine passée, muy nga def 500 kits de kit alimentaire ngir jox ko 500 familles. Nga xëy demande bi bari, nga jëndaat 300 yeneen 300 kits jox ko sénégalais, nga koy def chaque mois de Ramadan. Man fekke naa ko. Ñi ko fekke woon, lan moo lay motiver weeru koor ngay xalaat ñi nga xam ne mën nañu woor ba ngoon jot te duñu am lu ñu ndogoo?
Waaw, comme ni ñu wax rek, loolu dafa dem ba doon li nga xamante ne dafa mel ni wareef la, da nga ko war a def. Xam nga lu gën a métti mooy commencer, mais bés boo commencé jàppal ne da nga koy continuer. Sénégal loolu Sénégal loo def ba tàmm moom da ngay continuer.
Sama papa ne tàmbali yomb na waaye yeggali moo jafe.
Bëri moo jafe.
Waaw.
Voilà, et que vraiment yàgg nañ koy def, defe naa su ma juumee que nekkul 8 ans ko ëppul, parce que Anta sax moom si roon sonju di ma fàttali, parce que ñu yenn saa ñu dem ba fàtte ni mu ñëw teg lépp, xam nga. Bii sax am nañ xaw nañ am coono tuuti, waaye ki nga xamante ne mooy suma xarit yi, sama copain yi nga xamante ne ñu dëkk HLM, ñu am benn groupe, chaque fois ñu fàttali ma: "Mbay, lii yaa ko doon def te gars yi ñu ngi ñuy laaj, ñu ngi ñëw ne ana affaire yi ndax ñëwagul ak yooyu", xam nga, motiver ñu tamit plus. Ñu ne ok, ñun ñu ngi koy waaj tamit. Waaw, dafa fekk rek ñu nekk si ay affaire. Waaw, loo li nga xamante ne dañ la koy yaakaar di la ko xaaree moom, bu méttee sax da nga koy def, te am nañ yaakaar di ko def chaque année, même bu dee tuuti la sax, lu mu mënti demee, ñu ngi ñaan Yàlla di ko gën a yokk, parce que am ay mag yi nga xam ne ñëw jël si xéwal yi yóbbu ko seen kër, xéwalu si. Ah, loolu moom tawfeex la rek, ku la si ñaanal moom ñaan bi day egg direct quoi. Parce que ñun moom dañuy def lu dul rek ñu sàkku ñaan si képp, parce que vraiment amatuñ lenn li nga xamante ne tey Yàlla defal nañu lépp li ñuy wax, li nga xamante ne tey mënoon nañu sax, mënoon na ko jox ñeneen, pourquoi ñun? Loo def dañ ko war a delloo quoi. Waaw, man moom ci li ñuy luy def lu baax rek, loolu laay bëgg di jéem a def quoi. Waaw, ku nekk fii, ku dee moom sa bàmmeel, ku nekk bu loo def sa bopp nga ko defal. Dëgg la, bien vrai, am na ñu nekk sa ginnaaw di la motiver, di la jàppale, di la defal li jug taxaw.
Dëgg la.
Muy sumay bokk, sumay xarit.
Parce que sa xarit yi ak sa famille aussi Dañ joué rôle bu am solo ñoom it, parce que ñoom mënoon nañ la décourager loo parce que nekk ko fi.
jëkkëram.
Mënoon ngeen wax ñu ne la non, non, amuñu jot, duñ ko def, mais ñoom aussi ils font partie des gens yoo xam
ñu si ñu si jàpp vraiment di la encourager pour nga def ñi nga xam ne def lu baax la. Loolu sant Yàlla nga am ay xarit yoo xam ne dañ lay jàppale, di la fàttali si loo xam ne defin bu baax la, muy ay lu nekk lu xew rek si luy baax dañ lay envoyé: "Mbay, xoolal li, defal li, defal la." Et que parfois sax nga pété un câble parce que nit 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 nga fekk da ngay toll si moment yoo xamante ne doo nekk en bonne humeur, xam nga, doo xam nga nit lañu quoi. Mais vraiment sant Yàlla quoi, comme ni nga wax rek, ku sañoon tey ngay am di defaraat loolu yëpp, Yàlla bu la joxee rek dafa am lu muy xool si yow quoi, xëy na lu am na lu tax mu jox la ko. Waaw, man moom noonu lay demee quoi.
Am na solo. Weeru koor lañ nekk, du ma jël sa temps lu yàgg, on a fait presque une heure de temps, mais mënuma invité ku mel ni yow te duma recueillir ay témoignages. Ça c'est pas possible du tout. Il faut que ma recueillir ay quelques témoignages ci yow ñoo xamante ni xam naa sax doo xalaat di dinaa leen dugal ci appel bi. Yaay booy, ziyaar naa la.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaa ngi en live, Mbaye Diagne mu ngi lay dégg.
Allo.
Allo, oui, ma ne yaa ngi en live, Mbaye mu ngi lay dégg.
Ah, salaamaaleykum King Kong.
Yow salaam ko wala.
Ah, boo déggee salaamaaleykum King Kong.
Mu ngi lay dégg, waaw.
Allo.
Mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg, vas-y.
Mbaye, man la mère Trésor.
Ah, mais Teresa, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Sant bu baax.
Defal. Maa Ak yow 2019 lañu Yàlla boole. Muy Instagram nga ma dugg, ndeysaan, nga ni i kii mook sama jabar ñoo bokk tur. Nga jël ma nag bëgg ma. Bu Tabaski jotee danga ma daan booleeg si daat yi. Wallaahi azim, barke Seydina Muhammad. Mbay bëgg ma bëgg goo xamante ne amul cofeel. Ban dem si Yàlla anta mi mu bokkal ndey ak baay ba ci ma jama, macha Allah. Ay xaritam noonu lañ ma bëggee. Groupe WhatsApp Mbay Jaay, man mi maa ko yor. Keroog bi mu ne ma meex président ubbi ko, man mi maa ko ubbi. Muy def social boo xamante ni lu nit xam ak lu nit xamul. Bu ma ko nee mbay, mu ni ma, ma ne ko dama am ordonnance, xam na ni France laa nekk de, barki Seydina Muhammad, mu gaaw ci lool. Dama koy ñaanal Yàlla li mu yóotu ci dëkk bi mu nekk, Yàlla na ci suñu borom teg loxo ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin waay, amin.
Yàlla bu ñu séddale dara ci gannaawam. Mbay, dama lay ñaanal Yàlla, doomu yoon laa de, di la ñaanal ci barki Seydina Muhammad. Mbay, Yàlla boo gis loo ragal. Est-ce que xam nga ne oto bi ma waroon a njëkk a dawal Sénégal, mbay mii moo ma ko waroon a jox.
Ndeysaan.
Président, man maa ko ni mbay, mu ne ma, ma ne ko dama bëgg oto, mu ne ma boo ma joxee permis ma may la oto.
Dëgg la, ak cay gaaw.
May déglu rek. Ma dem auto école, dem auto école, dem auto école, dem auto école ba nga xamante ni dama war a passer permis, ma sama visa génn, ma war a passer le 27, ma départ le 24 décembre 2021 ñëw France. Mu nekk nit ku baax koo xamante ni sama yére Tabaski daaw moo ko fay. Daaw jéegi moo ko fay, Anta moo ko fay, barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Dani ma waxal numéro bi ñuy jox Anta, dina ko dugal. Mu nekk fu ma ko nee kar, barki Seydina Muhammad, fu ma ko envoyé message moom dama yaakaar ne man sama soxla ci moom do man rek la gaaw. Di ko ñaanal lépp lu muy wut ci football, Yàlla na ko suñu borom defal ci barki yonent bi.
Amiin waay.
May nekk naa Sénégal, dem buntu stade de Lat Dior, ànd ak waa Thiès Info, fay leen sama xaalis, man ni leen ñëw leen ñu taxaw. May yàq Aliou Cissé lu mel ni tarfatal ay ni ndax mu bëggeel man dama naan ci sama àdduna ñett ñi laa bëgg.
Waaw.
Kan ak kan? Mun ma muy Assane Ndiaye Ela Ngéwél gi, Mbaye Diagne l'international. Ah si, man dama koy wax nëbbatuuma, laqatuuma Ak Sidi Diop.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan, mu nekk koo xamante ni daf ma bëgg. Wallahi azim, dama koy ñaanal lépp lu muy yóotu ci football, Yàlla na ko suñu borom tegal loxo.
Macha Allah. Amin, allahumma amin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, amin.
Yàlla bu mu gis lu mu ragal. Seyna Bamba, kontaan ñu invité nga nag symbole, invité nga monument, ndax li muy def HLM moom lay def ci yeneen dëkk yi.
Ndeysaan.
Man dama koy ñaanal xola, même bu ko équipe nationale woowul sax, xola yeneen équipe yi di ko woo, muy dem di ko toj, di ko toj rajax. Barke Alxuraan, man loolu bu ko defee rek man damay kontaan. Man nag sama mbay la, bokkuma ko kenn, bokkuma ko kenn.
Macha Allah. Problème yaa ngi tàmbali nag.
Kontaan naa, Kontaan naa.
Problème yaa ngi tàmbali nag.
Non, bokkuma ko kenn.
Te nga jël sa wàll rek, bàyyi ñeneen jël seen wàll.
Non, Zeyna, wuy ma, yow moom dama la ciy xajal. Tey di ñaanal suñu yaay, mama Abi, yaayu mbay.
Ah ah ok. Waaw. Ndeysaan. Ku baax mama, ku baax.
Ko ñaanal Yàlla gudd fan, Yàlla sàmm ko, aar ko.
Amin.
Taawam bu góor bii, Yàlla teg ci loxo ci barki Seydina Mohamed. Yàlla bu ñu séddale dara ci ginnaaw.
Amin waay.
Yàlla nañu toog bañ koy weer ak a weer yi. Kontaan naa lool.
Amin. Amin, maa la gën a kontaan.
Mbay nag lil moom di nga ñëw, ndax xam naa ne sama jour takk moom lil, yow yaay nekk sama invité d'honneur.
Maa koy couvrir.
Yaa koy couvrir.
Waaw.
Aca, merci beaucoup sister.
Kontaan naa, mama Teresa. Mbaye, lan ngay wax ci témoignage bi? Takku mère Teresa de dina neex moom. Yaay invité d'honneur, maa koy couvrir.
Takk moom takk Moom takk moom ñëppay dem moom, mais mère bu baax la, vraiment ku baax la. Chaque fois damay gis tous les jours daf may posté, xam nga, jot moo amul tey sax, jot moo amul ndeysaan, mais buñ sañoon chaque jour dañ koy dégg. Mais vraiment depuis, comme ni mu wax noonu rek, si Instagram bi nga xamante woon benn live mu duggoon duru Treize am nga ne ah kii kat sama jabar ñoon nduroo tur. Mais boobu ba léegi vraiment bi mu jàppee bàyyiwul quoi, chaque fois du matin du soir les posté, xam nga. Te mais mag la, mi ngi France, xam nga, daanaka war na am yeneen yoo xamante ne ay yiteem. Damay gis rek ne pat, mais di ko ñaanal te moom it dafa baax rek, gudd fan ak wér gu yaram vraiment.
Lu ne yàq na ko Aliou Cissé, bari na ci morom de. Yow xeexoo ñi say nit la doon xeexal. Léegi mooy damay ñëw ci question boo xamante ni question bu drôle lay doon. Mbay, sa relation ak sa xarit yi, ñoom Zik, ñoom Serigne, ah, ñoom Modou, gars yi, waaye am na ci koo xamante ni moom bu ma ko jàppee dinaa ko dóor dóor yi métti ndax sonal na la. Sa relation ak sa xarit yi, sa frère yi, lan la?
Waaw, mais vraiment relation bu yaatu, bu nice quoi. Et que yéen ñëpp di ngeen koy gis. Su ma ñëwee vacances, ñoom lay nekkal foofu, dañuy club fo ree ba yenn heure yi, daanaka yenn saa yi ba ay 7 heures du matin, 6 heures fajar. Mu neex. HLM dafa neex quoi, ndax jàmm am na fa. Et que nit tamit loo munti am am te amoo ay xarit, amoo ay nit, nit da du dara. Jàmm laa leen wan, ñu wan ma jàmm, respect am na ci lu ma soxla ñu jukk, xam nga. Waaw, ñoom it lu ñu soxla man tam dama si jukk, parce que àddina noonu la, ko nekkal si naaj bi rek nekkal ko si kër gi. Yàlla nag dafa maye mais tolloolewul. Waaye ñoom yenn saa yi sax dañuy dégg ay wax yu négatif nen da ngeen di toppee, yéen da ngeen di dunk ngeen genre waxu sénégalais, comme yenn saa yi am na ñoo xamante ne bëgguñu nit ñuy ànd. Mais ñoom du instant yi la ñu xamante, c'est fait longtemps vraiment, depuis booy boobu tukkeeguma. Du coup loolu du tey. Moo tax comme li may wax rek, àddina moom ku nekk am na lu lay metti sa xol te mënoo ko wax. Ku nekk am nga góomu xol. Yenn saa nga gis nit ñi muy dem rek, doo ko bëgg, doo ko yéene jàmm. Et que parce que moom moo du nekk si jàmm. Ku yéene nit jàmm doo mën a nekk si jàmm mukk. Ku ko jàpp noonu rek doo sonn. Moo tax ñoom ak man benn lañu et que am nañu relation bu yaatu. Am nañu groupe di ñuy waxtaan, groupe boo xamante y a 26 personnes, dañuy def appel, nekk si di waxtaan ba yenn heure yi. Tu te rappelles ba ma la gisee Maroc boobu, maa ngi fekk may wax ak ñoom appel groupe, dama koy teg nii di nekk si li ma nekk ñuy waxtaan. Ça veut loolu dafa nice quoi, dafa neex, parce que après tout àddina loolu kese la quoi. Amul leneen loo xamante ne moo dàq loolu, mooy jàmm ci.
Macha Allah. Mbaye, dans ta vie lan ngay fàttaliku loo xamante ni, maa ngi ci dernière question yi pour ma bàyyi la nga dallu, xam naa ne suba da ngay liggéey. Lan nga fàttaliku ci sa àdduna loo xamante ni doo ko mës a fàtte, ci lu neex ak ci lu nakari? Mooy maanaam jàpp nga ne yow lii ba ngay màgget dootoo ko fàttali, doo ko fàtte, muy ci lu neex ak ci lu naqari, lan la ci sa àdduna?
Lu neex, moment bi nga xamante ne yóbbu naa suma yaay Màkka te mu bëggoon ko lool, doon ko wax ak boobu moment boobu duma ko fàtte, parce que fi ma ko jëlee la, dama ko bettee, woo ko, xam nga, di ko poser ay question, waxaguma ko woon sax dama lay yóbbu Màkka. Mu kontaan si lool, tuur xewal yi nga xamante ne tey xewal yooyu man xam naa ne xewal yooyu dina ma yóbbu fu sori, parce que loolu moo doon sama mbébét quoi. Dama doon ñëw vacances, bi ma demee njëkk a tukki 3 ans laa def Europe, après ma dem Sénégal, boobu dëkk bu ma professionnel, ma dajale li ma am, jënd samay sañse yu ma am, ñëw nekk ak sama yaay HLM. Sama yaay dëkk HLM, benn appartement trois chambres salon. Ma ñëw nekk ak moom foofu, xool situation yi nu mu demee, ñuy añandoo di reerandoo. Ma xool xam ne fii situation yi nii man rek maa ko mën a détente, man rek maa ko mën a lijjanti. Nii ma gis ni maire bi moom li nga xam boobu noonu la muy Makka ak waxu kër, man rek maa ko mën a def.
Ndeysaan.
Et que dama dem rek ne dootuma ñëwaat, su ma naree ñëwaat day fekk ma signé, wala su ma signé wul, su ma ñaan mel ni xaalis bu bëri bi nga xamante ne te naa ko su mën a yóbbu màkk, parce que moment boobu pour nga yóbbu màkk ni 3 millions awma ko, 5000 euros. So Yàlla def ni ma ko ñaanee noonu la ko Yàlla matalee. Moo signé contrat, ñëw jënd si terrain, yóbbu si maire bi màkk, toog dawalaat Xaar pour yeneen génn ma mun ko tabax. So ba kontaanoon ci lool moment boobu. Voilà, et que muy xam li nga xamante ne nag mooy métit àddina moom, je pense que ñëpp xam nañ ko. Li ma gën a métti sama àddina mooy sama décès sœur. Waaw, kon loolu mooy li nga xamante ne lu ma bett la, ay loo xamante ne lu la bett li ñuy wax rek da lay mën.
Waaye dafa gaaw.
Voilà, mu nekkoon moment bi nga xamante ne moom daanaka si la ma borom bi gën a tàccooti. Ma ne woon lii moom sama sœur dina gën a kontaan, tu vois. Et que Yàlla def mu yóbbu ko nii si mu teel. Ñu may wax ni rek sant Yàlla, parce que Yàlla lu mu def rek moo xam lu tax mën nañu yóbbu man ak moom si benn yoon. Waaw, mu doon nag ku baax a baax, a jàppale na ma sama carrière lu bëri bëri, daanaka 80%. Daanaka man maay dugg si terrain, maa def léegi, mais motivation bu ma doon am.
Moo doon football encore terrain rek lu duggul.
Waaw, jàppal bi ma doon am avant match, damay dégganteeg moom, mu ne ma tey moom di nga dugal affaire, ma ne ko waxal soo tàntee li nga xamante ne moom laa dugal rek, su ma paree naa la may 500 000. Mu dem jàpp ci toog. Saa ba paree match yi moom laa njëkk a dégg appel vidéo. Xam nga yooyu, saa yi may jouer match daf may manqué. Parfois ma taxaw nii sax di waaj a commencé match, li hymne national Turquie ñu koy way, sama yaram daw, ma jooy, kenn du xam nu mu demee, xam nga. Parce que damay naan moment yooyu noonu tey saa yi boo paree match damay gagné tout ça, damay dugal, mais dootuma sax saf comme avant. Parfois damay gis ni nit ñi expliquer: ah, Mbaye na ñëw sélection, Mbaye ni, mais defatuma sax comme avant nu ma doon defee. Avant je parlais pour venir ñëwaat équipe nationale, mais léegi du loolu, parce que moom su ma doon kontaan di nekk si li nga xamante ne si laa war a nekk, moom dama doon sentir contentement bi mu doon am, nu mu doon dundee, xam nga.
Et je pense que ni ñëwaat bi moom sax moo la ko gënoon bëgg.
Moom def na si lu nekk. Moom def na si lu nekk, tu vois. Def na si lu nekk, mais Yàlla dama yaakaar noonu la dogal. Moo tax après ku nit du mën a du wax lépp lu nekk si moom si biir xolom, parce que am na ñoo xamante ne pour yow la. Di ku ñun man damay football yenn saa yi sax du ma nekk terrain bi sax, Yàlla day def ma dugal, mais je sais même pas pourquoi, mais contentement bi doo koy gis. Ku ma seetlu bu baax du mën a gis loolu comme avant ni ma meloon. Mais après loolu bu jeexee, yow da ngay dellusiwaat ne ah, def naa ko ndax moom, parce que moom dafa bëggoon ma nekk si lii may nekk, dafa bëggoon chaque fois may performance, may performer, di content, tout ça, affaire yooyu noonu, xam nga. Soo dama koy def di ko gën a def ndax moom, ndax tey ku wéet di nga xam li la metti, da ngay toog jooy ko rek après, mais da nga koy ñaanal, xam ne lii la Yàlla dogal. Ndax metti boobu moom du mës a jóge si sama kaw, si man. C'est normal quoi. Dafa mel ni ki nga xamante ne yéen a doon nekk chaque jour, tey nga xëy gisatoo ko, c'est normal. Waaw, maa ngi koy ñaanal chaque fois nag que du ma ko mës a fàtte, que Yàlla xaaree ko àjjana, parce que ñun ñëpp dañuy dem. Ñaan naa Yàlla, Yàlla naa taseeg moom foofu encore, ñu continuer suñu ànd. Waaw.
Allahumma amiin. Tey interdit de jooy fii, le mot d'ordre.
Non, léegi du ma
Interdit de pleurer.
Du ma jooy, du ma jooy. Parce que lu ma ko anta moom du ma jooy, dama koy ñaanal, parce que léegi su may jooy léegi kenn du ma gis. Waaw, nee naa yenn saa yi mën naa toog nii sama kër nii, ñaanal ko ba jooy sërmo, parce que loolu mënut a ñàkk quoi. Waaw, mënut a ñàkk loolu. Parfois dañ mën a wax demal wuti psychologue, man soxla ma psychologue. Psychologue moom il faut que sa mental yow yaa boo jàppee ne nga soxla loolu da nga ko soxla.
Yàlla moo lay oyofal, moo koy oyof. Yàlla na la ko oyofal, Yàlla na la ko teggil. Li tax ma ne la interdit de jooy, parce que boo jooyee ñëppay jooy, parce que da nga am ay nit yoo xamante ni dañu yaakaar ci yow, te ces personnes là ñooñu bugguñu di la gis ngay triste, bugguñu di la gis ngay mer, bugguñu ñu lay gis ngay nekk ci loo warta nekk. Benn ci man ak benn ak ñeneen ak ñeneen.
Noonu la demee nag. Moo tax du ma bëgg la, parce que tey
Am na ku ne ma na génn foofu, maa la dàq jooy.
koy xool quoi.
Am na ku ne ma Mbay moo gën a xoromu, Mbay day lépp, Mbay day fecc, Mbay day créer danse. Tey moom balaa ngay dem internet di ñoo ma ko ñaan. Am na sa benn noon bu ma bind léegi, sa noon la kooku, sa noon privé la. Nee na ma laajal ma Mbay ba xam mën na ma defal benn lépp, ndax dafa am lépp bu ma defaloon, te ba tey saa yu ma gisee Mbay damay reetaan.
Non, man xaw ma lépp boobu moom na wax lépp bi, ma xaw a lépp bi du dëgg.
Ne ma kooku ngay gis mu toog noonu, day toog noonu, mais moo gën a immature Zeyna.
Waaw, dëgg la moom. Man immature moom def naa ko moom su ma nekkee sama gars yi moom diggante. Waaw, mais man lépp moom mi wax xaw ma ko de. Waaw kay Zeyna, bàyyi loolu.
Waaw, ñu bàyyi noonu.
Lépp moom.
Commentaire yi tey yi moom question insolite la pour ma bàyyi la nga libre nag. Cette fois ci benn 4 minutes laa lay tee bàyyi la nga libre.
Non, amul problème.
Commentaire yi ñoo lay laaj ba xam Mbay polygame la wala monogame la.
Polygame la. Man may doomu jullit, ñu may laaj polygame la wala monogame.
Am na traducteur, wax fi loo xam de.
Non, man samay nekk si man li ma wax ni yàgg naa ko wax. Da ngeen may laaj, da ngeen may laajaat nii rek pour wax indi wax. Defe naa waroon ngeen bañ a indi wax. Waaw, man doomu jullit laa, am naa droit takk jabar ma ñeent. Waaw kay, loolu moom Yàlla may na ma ko, waaw.
Sama question nga posé woo, répondre woo ko de. Doomu jullit nga, ñëpp xam nañ doomu jullit nga.
Ah, li ma la wax olof la de, nee naa la.
Bokk na ci say projet? Parce que am na doomu jullit, dama lay jox benn exemple.
Non, loolu
Man sama grand frère doomu jullit la, may du mës a takk ñaar ñaareel, benn la yi dee. Yow, est-ce que dans ton projet bokk na ci am ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar?
Pour le moment nii sama projet nekk na ba ñeent.
Yan préférence nga am? Jigéen bu njool, bu xees, bu ñuul, bu gàtt, bu teint marron, ku jullitee, kuy teg greffage, kuy sol lu gàtt, lan mooy say préférence?
Zeyna dafa bëgg ay wax de.
Ah, bu may wax man ay question yu ñu may jox la rek ma la koy jox nag.
Kan moo la ko jox?
Question internaute yi nag, internaute yaa ngi lay déglu une heure de temps, bàyyi leen ñu poser question. Tey préférence, ku nekk am na préférence. Am na ñoo xam dañ naan góor bu gàtt bëgguma ko, ñi naan góor bu ñuul bëgguma ko. Yow say préférence lan la? Sa noon yaa ngi fii nag di la reetaan te dinañ la dagg, bàyyi leen xel.
Man moom pour le moment benn jabar la am.
Pour le moment benn jabar nga am.
Waaw, benn jabar la am. Maa ngi si sant bu baax, maa ngi si jàpp Yàlla. Ok, et que ay affaire préférence ay bu xonk ak bu ñuul, man may sénégalais, nit ku ñuul laa. Tey su Yàlla defoon ba may takk beneen jabar, nit ku ñuul laay takk. Waaw, parce que jarul may eggali. Waaw, mais nag man comme ni ma waxoon rek, jabar moom yenn saa nga bëgg ko sax doo ko am, Yàlla moo koy dogal. Mais pour le moment je suis bien. Su ko Yàlla dogalee ma war a takk, dinaa ko def. Su ko Yàlla dogalul du ma ko def. Mais nag profité wu ma, yàkkamti wu ma, y a pas de problème quoi. Su may takk nit ku ñuul laay takk, suma xeet. Waaw, parce que xam nañ ne bëgg naa Sénégal, bëgg naa ay ceeb, bëgg naa yu baax. Dëgg neexul, du dëgg. Xam du dëgg bëgg wax rek.
Bëgg nga ay cuuraay ak ay cristal ak yooyu noonu.
Luy cristal?
Xamoo luy cristal, c'est sûr.
Xaw ma cristal mooy li ñuy def si suukar vanille wala.
Waaw, moom la kay, moom la, suukar cristal bi la mooma.
Voilà, du suukar. Damay laajte rek di Zeyna, yow mi ko wax kay cristal ko xaw ma cristal ba ma xamalee ne ma xam.
Léegi ci sénégalais yi, ah, d'accord nañ léegi sénégalaise nga bëgg, mais ci sénégalaise dafa am ñu teint noir, am ñu xees. Lan moo ci
Non, dama ne la su ma doon takk sénégalais laay takk.
Waaw, mais am na ci ñu xees, ma Sénégalais am na ñu xees, am na ñu ñuul.
Waaw. Waaw, sénégalais amul ñuul, amul xees, amul problème. Like ku la Yàlla booleel tey boo doon boo koy takk nii doo jikko yi laay xool quoi.
Kon sénégalais yi fu mu toog nii mën nañ gën a def sa xel ci yow, parce que am na ñoo xam
Non, pour non, pour l'instant nii ñoom nañ, non, pour l'instant nii ñoom nañ pause, nañ toog jàpp seen ñàmbur. Xam nga naa nañ toog pause jàpp seen ñàmbur. Man lancé ma benn track, woowu ma kenn, tu vois lu mu bëgg a wax. Voilà, maa ngi si jàmm, maa ngi toog fu mu pour l'instant sama bopp mi ngi tranquille, xam nga, maa ngi liggéey suma liggéey. Lu ma bëgg mooy ku ma jàppale si suma li ma nekk. Su Yàlla dogalee ma waroon takk jabar, dama ne sénégalaise laaj takk, ok, et que jullit laa. Yàlla may na ma pour ma takk ñeent, si ñoom ma fenn benn loo xamante ne tey na ma bañ ko def. Xam nga, beneen bi mooy aw ma préférence ay genre dafa xees, dafa ñuul. Jikko laay xool, nit koo xamante ne boo koy takk.
Waaw, ku jullite.
Ku jullitee ak vraiment bëgg na la, mën na la muñ la, mën a nekk ak yow, xam nga, et que vraiment loolu laay xool quoi.
Mu xees ak ñuul laa si yemal, ñoom ñaar ñëpp ku sa biir xotteeku doo doy dara dugub, ñoom ñaar moom benn la. Na jullit dara jullit rek, ñoom ñaar yëpp benn la. Bu maroo, bu xees, bu ñuul, ñoom ñëpp benn.
Ku lay jàngal nee na ku sa biir xotteeku.
Doo teye dara dugub. Kuy wut kay loolu ki la Yàlla boole moom. Yàlla moo koy def wala sinon moom yow yaay xool rek.
D'accord. Léegi jox leen ma ñaari question ma jox ko Mbaye, comme ça ñu libéré ko incha Allah. Fu mu toll nii moom, man moom je n'ai plus de question lu dul sama témoignage bu may def ci yow. Ku am ñaari question, ñaari question ma jël ko ma jox ko Mbaye, yéen ñiy déglu, parce que question yi may posé yëpp yéen a ma ko laaj loo ba pare di ma ruube ci commentaire yi. Yéen a ma
Man xaw ñu laaj loolu sax. Ah, Sénégalais léegi problème.
Ñaari question ma jox ko Mbaye mu tontu leen. Gars yi ñu ngi laaj sa plat préféré, lan nga gën a bëgg sa plat préféré?
Man baatu duñ ma invité di ma ko préparé yooyu, du ma ko lekk de, du dëgg.
Ñëpp benn ci.
Ceeb bu weex mooy sama plat, ceeb bu weex première.
Ceeb bu weex.
Première, waaye kenn du ma invité moom ma jox ma ceeb ma lekk. Sooy nekk si beneen bi maafe la.
Maafe ak ceeb bu weex.
Waaw, ñooñu moom ñaar yooyu sama premier plat.
Mooy
Sama yaay moom ma koy toggal di ma ko jox, kenn du ma ko toggal nag. Ku ma koy toggal moom day fekk nga sëy si.
Ah ok, waaw, comme xale yi xam nañ mooy sa plat préféré moom. Gars yi ñu ngi laajte lan nga tontu woon Aliou Cissé ca Bambali ba. Seen question la baroon moo ko posé, nee na lan nga tontu woon Aliou Cissé ca Bambali ba.
Aliou de ay français dama doon làkk si nekk si soose yi si biir di làkk France di nga ñàng tàng bi. Aliou vraiment, tu sais comment faire pour revenir.
Ñànk tag bi.
Di làkk France.
Naan lan comme?
Fi ñu nekkoon olof, ñëpp di wax olof. Mu ne ma: tu sais comment faire pour revenir, c'est pas parce que c'est toi de l'ami de Sadio, non, je vais t'appeler, non, tu sais comment faire, voilà, travaille bien et tu reviens. Ma sëgg reetaan, ma ne kii lan lay wax ni français, fii ñu nekk nii ñëpp ñu ngi wax olof si néeg bi, moom du muy wax français noonu si digg njàngatang bi fii nga xam ne ñu ngi nekk ba Bambali.
Bambali ci digg ñànk tag bi fi ñuy lekkee ñànk tag, te leer na ma ni moment boobu mu ngi dank ci ñànk tag bi nag.
Moo dàq gën a dégg wolof nag kii France, anglais français boobu. Ma ne ko kii dafa mën a show, mën na bëgg na ay wax de.
Yow moom.
Aliou dafa neex de.
Neexul ba neexul waxee leer na ma ni mës nga kokkali, dangaa mën a kokkali, ah mës nga kokkali Aliou Cissé numéro la ci équipe nationale, loolu moom lu ma wóor.
Daa mu takk rasay nii, macc tuñ bi nii, ah takk verre yi, génne dënn bi. Aliou gëree la de.
Yow kay jaa ngi door a wax lu tax Aliou, yow da nga mën a ruube ba woo kenn. Leer na ma ni mës na romb nga ne ko sañse woo, wala nga ne ko sa kot sa rasa yi wàcce ko ma la.
Non, Aliou grand, dama ko namm quoi, billaay dama ko namm.
Non, équipe bu neex ngeen defoon nag, sincèrement équipe bu extraordinaire ngeen defoon ah.
L'international wala may woowe.
Beneen question rek ñu tëjee ko. Big Press mu ngi lay nuyu, ah mu ngi lay vraiment def témoignage. Ñoom Modou Thiaw, ñoom Serigne, ñoom ñëpp bëggoon naa leen duggal tey. Xam naa ne su ma toogaatoon une heure de temps di jël ay témoignage fii lay fanaan. Dama mës a toog ak Wally Seck muy wax ci yow lu rafet, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Pape Diouf, Bébé Bass. Tey nii mu ma doon jël ñoom ñëpp seen appel, Yàlla xam na ne dinañ defaat une heure de temps d'émission. Dafay laaj mooy deux fois deux bi, deux fois deux bi lu muy tekki, nga ñëw ci loolu.
Kan moo la wax loolu?
Deux fois deux bi rek.
Prince moo la laaj loolu.
Waaw.
Pal Prince bëgg na ay wax de.
Ah mais am man mi sax xaw ma ko de, damay gis King Kong deux fois deux, King Kong xam naa ni mooy bële, deux fois deux bi lu muy tekki?
Loolu dara, deux fois deux mooy dafa yomb.
Ah.
Deux fois deux xale yëpp xam nañ ko, non?
C'est ñaata la? Deux fois deux du quatre. Waaw. Mode de dire la quoi, genre dafa yomb, maanaam nga def benn affaire bu yomb quoi, ñu wax la nga ne dafa yomb trop.
Ah, ok, moo tax ñu ne deux fois deux la.
Loolu Waaw, mais loolu am na ñu ko xamul quoi, benn signe la boo xamante ne entre am na ñu ma koy utiliser tel bi ñuy wax. Exemple, mën nga ma ne gel bi def la nopp, may la di nga ko mën a jël, may la loolu deux fois deux la. Dafa yomb, exemple quoi laa joxe. Voilà, mën nga am, mën naa la jox 10 minutes après.
Waaw.
Amul problème.
Dafa am benn footballeur bu bëgg a def témoignage ci yow. Sincèrement, aw moon sax numéro am, léegi la ma message, parce que man d'habitude duma jël numéro bu ma xamul. Moom lay rappelé, ma jox la ko. Dafa am footballeur bu bëgg a def témoignage ci yow. Mbay, tey sa kii moom di nga ko téye moom kay, kenn du fi jooy. Allo.
Allo, allo, allo.
Maa ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaye Diagne mu ngi lay déglu, ñu ngi ci live bi.
Ne ko deux fois deux rek Thiès.
Waaw, loolu deux fois deux la moom, dafa yomb, xam naa loolu. Ousmane Ndoye la.
Waaw kay.
Soxna si.
Waaw.
Soxna si, yow sa live bi da nga koo yàq, man nga waroon njëkk a dugal.
Wallaay, ndeysaan, ndeysaan. Aca, ñu ngi lay déglu.
Na non, xoolal kanam gi rek ma coupé, xoolal kanam gi.
Waaw.
Kanam gi changé na de, ah.
Kanam mbay bi, waa.
Waaw, xool na. Ah, mel na bu yàgg.
Fu mu toll nii kañ bëggul dara ci li ngay bëggul dara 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 dara.
Ousmane,
Ma ko daa bëgg ma coupé.
Ousmane.
Wax fi jàmm rek.
Non, non, grand, dama koy baal.
Waaw, tey baal ko.
Dama koy baal.
Aca, yow la ñuy déglu.
Non, dafa nekk loo xam ni man dama doon dugg ci di traversé, gis live bi, gis ko ci. Donc ma ne du ma romb te du ma ci sànni kàddu. Parce que dafa am lu bëri loo xam ni dañ ko sekk man ak moom.
Ndeysaan.
Mais nit ñi sax duñ ma gis ci yenn affaires yi man ak moom, parce que dafa nekk lu yàgg loo xam ni tey jii rus na ma rus goo xam ni dama koy yàqal ci lu bëri. Musuma wax déedéet.
Ndeysaan.
Parce que dafa xam fu ñu jóge ak fu ñu bokk ak fu ñu daje. Ànd bi naturel. Jour may njëkk a ñëw këram, dama ko bàyyi ba mu dem Coupe d'Afrique. Ma dem seeti yaayam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jour boobu maire bi dafa woote, woo ko depuis regroupement équipe nationale Coupe d'Afrique bi. Mu jàpp bopp bi, tap kanam gi, ne ma noo mënoon ngaa bàyyi ba ma ñëw. Ma ne ko non, seet si ma la, maire bi laa seet si.
Ndeysaan.
Bon, pour wan leen ni rek ni Mbay dafa nekk nit koo xam ni li ngeen koy gisee nii, xol bi dara nekku ci. Dafa rus a rus ba du xool nit. Li ngay def ni day forcer.
Ndeysaan.
Moo tax bu may dégg ñu naan waaye kii dafa ree wala kii dafa lii, dama naan kii dañoo xamul nit quoi, nit xamuñu ko moo tax.
Dëgg la.
Des fois day romb ay nit toog sax, day bëgg a nuyoo, mais kersa bee koy jàpp ba du nuyoo, nit ñi ne kii dafa soof.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ba pare, li ma gën a neex ci moom mooy yaayam. Man bëgguma dégg naa, mais man damaa bëgg di gis. Man maa dem ba këram. Boo tijji woon téléphone Mbay, yaayu Mbay, da ngay gis sama numéro ci biir.
Ndeysaan.
Billaay wallaay, Mbay sama gaayen la, sama xarit la de. Mais yaayam li ma koy dégg moo ëpp moom li ma koy dégg.
Macha Allah.
Dafa mel ni yow yaa nekkoon ca lancement King Kong Mbaye Diagne bi.
Non, ñëwuma woon sax.
Jotoo woon ñëw, du yow? Ndeysaan.
Jotuma ñëw, looloo tax mu mere woon ma.
Day xuloo de, day defante, day tongaate, jikkoom la.
Mais moom lépp lu mu sumb, ma ne fa, ma ñàkk faa ne. Mel na ni maa ngi fa, ndax ay xaritam yëpp fekkee nañu sama ànd.
Ndeysaan, macha Allah.
Ak moom, te xaritam yooyu yëpp ñoo fi ne ba tey.
Ndeysaan.
Bu fi newul, ñoom ñëpp ku ma ci gis Dakaaru, dañuy taxaw wax ak man, nuyu ma, dem seen yoon. À cause de moom. Pour wan ni la ni rek, moom musul changer ay xarit. Ñu mu doon àndal, ñoom lay àndal ba tey.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo fi ne ba tey.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ci ne yaa ngi sa place di liggéey sa liggéey. Di ko jàppale. Dafa nekk koo xam dafa neex a jàppale. Xam nga lu tax, soxna si? Man de, jour ba may ñëw, di ma wax ni man dama koo neex ba ma jël ko teg ko sama wet. Mbay musuma ko wax dara te du ko def.
Macha Allah, macha Allah, am na solo.
Musuma ko wax defal lii te du ko def. Benn bis sama dañoo organiser benn match Rufisque. Gars yi ne Mbay da ñëwul. Benn copain ne Ousmane Ndoye rek moo mën a woo Mbay mu ñëw.
Kon de yow maa ngi enregistré sa numéro, des fois ma di la woo, dëgg la.
Fekk joué nañ Fekk commencé nañ match bi, dama ko woo kar. Avant deuxième mi-temps Mbay yegsi na.
Ndeysaan, am na solo, bilaay bilaay, am na solo, kontaan naa de, Ousmane.
Pour wan ni la ni rek, pour wan ni la ni rek, nit du da ngay ànd ak moom nii di fësal xaritam nga, déedéet. Mais li ñuy def daal mooy di ko ñaanal Yàlla te xam ni ni mu toogee nii, ah, du mës a rus.
Ndeysaan. Ndeysaan, amin waay.
Parce que ñun toll ñu foo xam ne dañuy ñaanalante, mais dañ lay bàyyi ak Yàlla. Moom mi mën.
Moo am solo de.
Waaw, ndax moom xam na, man xam naa, ay xaritam xam nañu. Moo tax ma ne live bi du ma romb te du ma dugg témoigner.
Kontaan naa si, kontaan naa si bu baax waaye Yàlla na la Yàlla fay. Xam naa dinañ ndaaw deux fois deux.
Bu bëri yow.
Dafa yomb. Kontaan naa, Ousmane. Xam naa dina gën a garder numéro am, ñuy waxtaan incha Allah. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mbaye, un commentaire par rapport à ce témoignage.
Non, Ousmane, xam nga Ousmane sama grand la, moo ñu mag. Ousmane Ndoye, c'est le frère de Dame Ndoye. Joué na équipe nationale, ñun seetaan nañ leen, tout ça. Et que ku baax la et que dañoo xaw a nduroo jikko, xam nga. Nit moom, comme ni ñuy waxee, day koy gis ni mu dem, doo xam nu mu mel. Au fond, fréquenté naa ko, gis naa ne nu mu mel, ma xam ne kii xol bu baax la yor. Et que man loolu rek laay xool suñu xooluma leneen. Du coup, comme ni mu waxee rek, c'est pas dañuy déggante wala dañuy gisante mooy xarit, non non. Xam na ne heure boo xamante ne tey Yàlla dogal na ngeen di gisante, day mel ni mosoo leen gëj a gisante, day rafet quoi. Du coup, borom baax la, moo tax mu wax li mu wax. Waaw, loolu tamit quoi.
Presque jot na. Man moom benn témoignage bu ndaw rek laay def, munta ñàkk, parce que olof yi dañ naan nit bu la defalee te waxoo ko ci biir famille am, waxoo ko ci biir mbokkam, waxoo ko nit ñi yëg ko, dafay mel ni daf lay compter ci sa noonu. Donc man am na live yu bari fii, sama live doo fi sax nekk, même wax ji laay répété. En fait, Mbaye fait partie des gens yoo xamante ni suñu wax am na ku teg li nit loxo, Zeyna Mbaye la. Parce que man ku ne xam na ni Seneweb laa nekkoon di liggéey, macha Allah, nekk sama jàmm. Ma dem ba à un moment donné ma ne ah, est-ce que duma amatuma lu may prouver Seneweb quoi. Def naa rajo, def naa télé, amatuma lu may prouver ci Seneweb, parce que chaque semaine dama daan am dem tendance numéro une YouTube. Est-ce que duma bàyyi Seneweb, ma créer sama agence, créer sama entreprise? Donc ci la arrêté Seneweb, dem créer sama entreprise. Bi ma créer sama entreprise, je me rappelle, yaayu Mbay mi moo jóge Màkka. Mbay woo ma ne ma sama yaay dafa jóge Màkka, invité naa la. Ma ne ko léegi bàyyi ma woon la waa Seneweb ñu couvrir ko, ndax man nekkatuma Seneweb, mais man dinaa ñëw. Mu ne ma non non, bul woo kenn, yow mi yaay ñëw, yaa koy couvrir. Ma ne ko mais man amaguma ay plateforme. Ci kanamu Anta moom seede la ci ak keneen ak keneen. Mu ne ma même bu fekkoon amoo benn plateforme, sa WhatsApp rek nga am WhatsApp, tout le monde am na WhatsApp, fa nga koy dugal, mais yow yaa ñëw, kenn du ñëw.
Après affaire yi jaaxal ma, mu ne ma ñëwal xool affaire yi méttiwul, ñëwal nga créer sa TikTok, créer sa site, créer sa YouTube, xam nga, après ñun dinañ la jàppale. Te moo nekk première personne, ma koy wax fii ci live bi, bu mës a yëkkati xaalis jox ma ne ma jëndal caméra, jëndal trépied, jëndal table, jëndal lumière, jëndal téléphone nga liggéey. Pour ma gën a am jom la. Te jàppal ni loolu nga def moo ma may jom tey, moo ma may fulla. Amoon naa ko waaye danga ma kaa gën a yokk. Donc damay tenir ci ñëpp ñu fi nekk fii, te wax naa ko, wax ko, dama ko waxaat, wax ko, répété ko, mais dama koy répété cette fois-ci sa kanam. Man sant naa la, gërëm naa la. Te bu dee Yàlla am na.
Dama baax rek dina yow jarul sax ngay wax loolu, barki Yàlla. Waaw, parce que comme ni yow guerrière nga quoi, te jigéen nga buy liggéey nga, tu vois. Ni dañuy wax nit boo ko joxee sa alal nga xam ne kii fu mu koy def du la neex, loolu ngay naan bu la neexee sànni nga sa xaalis, mun nga wax loolu. Yow yàgg naa la xam nga nekk di liggéey, nekk Seneweb, tout ça, xam nga. So xam naa ne jigéen bu am ful nga, te yaa ngi nii si loolu nga nekk. Waaw, si li nga nekk daal, man comme ni ma wax rek, lii laa bëggoon quoi. Te loolu yàgg passé na, jarul sax wax, ndax nit moom boo defee lu baax di nga am lu baax. Nit doo xam fan la kiyom di jóge, wërsëgam di jóge. Waaw, ñaan naa Yàlla te nga am ba am télé bu mag, billaahi, bu gën a yaatu, ba duñu ci invité ñu ñëw di waxtaan ak tout ça. Ñu daal nañu gudd fan rek, suñu guddee fan moom lu nekk moom duñu jomm si àddina quoi. Da nga yéene ñëpp jàmm, Zeyna, soo defee loolu di nga am jàmm. Waaw, mais yow moom amul problème.
Ñaanal naa la daal moom solo.
Loolu moo am solo quoi, waaw.
Maa ngi remercier ñu fi nekkoon ñëpp, ñoom Modou Thiaw, voilà, ñoom Bubsu, ñoom Anta, ñaanal naa la bu baax a baax a baax nag, ñaanal naa la bu fekkee rek am naa dara lu ma am ci sama jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñu borom bi fay ci weeru koor gi.
Amiin waay, te ñu bokk ñun ñëpp, ñu bokk ñun ñëpp.
Donc maa ngi remercier ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp. Mbay, lan ngay tàggatoo, lan ngay wax ci internautes yi nga xam ne ñoo la doon seetaan depuis tout à l'heure?
Waaw, mais maa ngi leen di remercier ñëpp. Jotuñu, mënuñu lire commentaire yi, tout ça.
Ñëpp ngi fi woon nag.
Waa, et que di leen bëggee, maa ngi nuyu, gis naa la baronne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. C'est sœur de sœuru Zara, kii la, Teresa. Nuyu ñëpp gars yi fi nekk ñëpp, ñoom Modou Thiaw, comme ni nga ko waxee, ñoom Serigne Aziz, Prince, ñëpp ñi nga xamante ne xamante ñu, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni rek Yàlla nañu koor ak jàmm et que nañu yéenante jàmm te xam ni ñun ñëpp ñoo far quoi.
Te Yàlla musal ñu ci guerre bi di am ni.
Waaw, non, Sénégal loolu moom suñu yoon nekk si ñun, jàmm foofu, jàmm rek moo la ñuy ñaan mu am fa.
Suñu président yi, suñu njiit yi ñu ngi soutenir rek.
Waaw, nañ génn si wax dégg lu ma wax sànq rek, ku sa yoon nekkul moom na nga si génn li sa yoon nekkul. Waaw, loo xamante sa yoon nekku si moom, sa yoon génn. Mais Zeyna, yow dafa mel ni da nga doon jooy, waroo jooy de.
Ñun amuñu missile, amuñu dara.
Yow nokku ne Zeyna mi ngi doon jooy, moo tax kañ nga fonk saasi Zeyna. Ah, tey yow na wax man bu ma jooy, yow nga jooy.
Tey jooy du fi am.
Non, non, dama la pare bu baax sax. Maa ngi leen di remercier bu baax, vraiment live bi nice na, neex na. Yàlla nañ koy def ay ati at. Di la ñaanal yow it jàmm.
Amiin waay, ñu bokk.
Parce que vraiment Yàlla nga am jàmm bu baax a baax a baax. Ñaan moom soxlawul sëriñ quoi, ñaan moom da nga koy ñaan ci xol te mu egg si yow, te mu dëggu si yow. Waaw, Yàlla defal jàmm bu baax te nga eggaleeg sa sago.
Amiin waay, amiin.
Ñi ñëpp nekk fii di xool live itam, ku si nekk Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, parfois xam naa dinañ defaat beneen live sax, comme ñi nga xamante ne tey say kii lañu. Waaw, na ñëpp ñëw, na ñëpp dem.
Ah, bëggoon naa ko wax sànq Mbay.
Flow kii.
Dina defaat beneen live ci avant weeru koor gi di jeex, boo xamante ne jour boobu du waxtaan, du émission, du dara. Dina am lu mu dajale pour indi ko fii pour teraleen ko.
Ma teg si moom, mu teg si keneen, teg si, ñu xool nu mu toll, ñu jox ko nit ñi, def ko te Yàlla tax. Donc démb ci live bu nee naa mbay maye na lépp, maye na xar, maye na béy, maye na gileem, maye na oto. Léegi dafa maye ba xamatul lu muy maye, muy maye diw. Ah, démb ci live bu Rama la dugg, maye fa 250 diw.
Non, xam nga Rama ndeysaan, damaa dugg rek gis TikTok bi muy def TikTok.
Maye na lépp, daa maye maye ba xamatul lu muy maye, mu maye ay diw.
Ma ne ko xaaral kon, xaaral, ma ne ko dina 200 personnes dugg, mu mel leen. Man dama bëgg ku jàmbaare quoi, te man bëgguma koo xamante day laaj laaj baaxul, mais koo xamante ne nga koy xool xam ne kii kat guerrière la, dafa mënul loolu, dafa neex nga ne xaaral ma pousse ko. Rama sama sœur la, bien vrai, mais dama ko wan yoon pour mu xam ni muy wut muy liggéey.
Jàmbaar, jàmbaar.
Ma gis ne kat jàmbaar la. Parfois Waaw, ñu ngi
Jëkkëram baax. Jëkkëram tamit nit bu baax a baax a baax. Keroog ci ñu dogoo bi ñuy wàcce affaire yi, ñu accueillir ma comme ci kër gi laa bokk. Vraiment ñoom ñëpp ñu baax lañ. Rama, dem leen ci page am, mu ngi page am moo nekk nii, xaaral ma woon leen ko. Fàtte naa aussi sama oto yi, oto yi may jaay, King Kong Mbaye Diagne automobile, oto yu rafet a rafet a rafet moo fa am. Yéen ñi bëgg oto, ah Mbaye, après da ngay joxe numéro ku nekk foofu. Waaw, ngeen dem foofu ngeen xool oto yu rafet yu raar nga fay gis.
Ku ñëw moom di jënd oto moom, xéwal laa defal bu baax sax, du la ko defati de.
Mbay, fekk naa nit di jënd oto, gis oto bi bëgg ko, ne jabaram la ko, ne astafurlaa, yaayam la koy jëndal. Mbay ne ko loo am? Mu ne ko 5 millions laa am ci oto bi jar 10 millions. Mbay ne ko jëlal, ndax le fait que yaayam la koy defal. Est-ce que gis ngeen loolu? Le fait que kooku di ko jëndal yaayam pour may ko ko, mu matlewul, mbay ne ko jëlal ma may la li ci des nga jox sa yaay. Donc joxel numéro bi, numéro King Kong Mbaye Diagne. Soo leen duggee nii di ngeen ko gis, soo leen duggee nii TikTok, boo leen bindee King Kong Mbaye Diagne automobile. Ah, adresse bi fanati la sax, automobile?
HLM si centre de santé bi, Corniche.
Waaw, HLM ci centre de santé bi, mu ngi nii, numéro yaa ngi nii. Ah, numéro yaa ngi nii, 33 la 864, xaaral ma arrière ko, 33 la 864 63 66. Amina, bindal ma numéro bi, 864 la 63 66. Am na aussi 78 660 04 04, 78 660 04 04. Donc loolu mooy numéro King Kong Mbaye Diagne automobile, mu ngi foofu ci HLM ci centre de santé bi. Boo leen fa demee rek, Mbaye oto yi moom da koy jaay, mais da ciy defaale social. Ah, yéen ñi bëgg a joxe ay cadeau de mariage, ñi bëgg a takk ñaareel, ñetteel, ñeenteel, di joxe cadeau mariage, ñi bëgg a teral seen yaay yi, ñi bëgg a teral seen frères yi, ñi bëgg a defal seen nit yi, dem leen foofu ngeen jënd fa oto. Oto yu extraordinaire la ñuy jaay. Incha Allah mbay bu gën a disponible laatee, dinañ defaat beneen live boo xamante ne mbay dina am lu mu yëkkati mu jàppale leen ko, yéen ñi nekk ci live bi.
Waaw, dañ defaat live. Allez, dem leen suivre compte bi, dem compte bi, sama compte bi. Ñu bëri dañuy naan du man, parce que sama compte bi ma njëkkoon am dafa kii woon quoi, tëboon depuis. So suivre leen foofu, dinañ de temps en temps dinañ def bu ñuy def yenn affaire, ñu def ñu jaarale ko foofu TikTok bi, ku si nekk mën si am. Voilà, et que ak période Korité bi ñi nga xam.
Dama bëgg ngeen dem 10 000 abonnés balaa ñuy couper nii. Su ko defee man su may live nii guddi gi rek, su ma amee temps dama koy dugal ne leen plus de abonnés. Xam nga mbay, à tout moment boo leen abonné wul tamit, bu duggee ci live bi du maye, doo leen ko yëg. Donc abonné leen nii ba mu bëgg 10 000. Donc chaque fois dinaay suggérer compte am mi ngeen dafa abonné, parce que mu gën a yéeg pour parce que foofu la ñuy def affaire yëpp, maye yi muy may yëpp foofu lañ koy defee. Tey daal gros rebondissement bi moom Mbaye Diagne la woon. Kontaan naa bu baax Mbaye, maa ngi lay souhaiter de passer une très belle soirée. Maa ngi lay ñaanal jàmm te di la wax sois sage. Donc on se donne.
Sage rek laay def fu mu toll nii moom, dama changé.
Bi jaaw.
Dama changé vraiment. Léegi moom toog jàpp sama rukk, jàpp sama ñàmbur.
Waaw, lu baax la.
A remercier borom di gëm delloo Yàlla jaamu jaamu ko. Maa ngi nii man kese nekk. Gisoo ma.
Ah, c'est bien, loolu baax la. Jarul wane rek da jarul wane.
Léegi moom.
Mais néegi am na, Néeg am na mbay, gis nga.
leeral. Deux fois deux la.
Mais néeg am na. Yow saal dong nga ñu wan, wanewuñu néeg. Ana néeg?
Non, yow Zeyna, da nga bëgg ma wala su ma nekk xanaa nag fii moom kenn nekk fi. Waa kay, mi ngi nii, saal laa la wan, ok.
Yéen vous êtes d'accord que ni saal kese la leen wan?
Ok.
Kër gi am na ay néeg, am na ay.
Kenn nekk fi, kenn.
Man rek maa fi toog ak waxtu Yàlla bi ak Kooru weeru Yàlla bi.
Waaw. Déglu xasida yi.
Waaw.
C'est bien, loolu baax na. Yàlla la si Yàlla jàppale, Yàlla na nga gën a saal ci barki yonent bi.
Waaw, amin, amin waay, amin. Mais pour ñi nga xamante ne pare nañ pour ñaareel bi, nañ ma jël si suuf quoi.
Waaw, ok gars yi, mbay neen ngeen jël ko ci suuf bu dee bëgg ngeen.
Loolu jaamu Yàlla la.
Naa jaamu Yàlla la ba pare.
Yàlla day gën a kontaan.
Mën nga takk ñaareel, Yàlla gën a ibbi wërsëg yi.
Waaw, man moom nag du ma joxe ay millions, du ma joxe oto, du ma wax dara. Da ngay jóg rek toog gros comme ni ma waxoon rek sëy.
Yow ku jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla, après rek ñu bokk ko sama oto ngay dawal sama tur.
Yow 21 000, 21 000 ngay joxe ak guro ak kilo guro.
Dëgg waaw. Guro laay joxe li ñu wax.
Waaw.
Amul xew, amul dara.
Waaw.
Ma jël sama oto jox la ko, boo bëggee dawalal sama oto dawalal bu la neex.
Amul compte bancaire tamit, sa compte bancaire lay utiliser.
Lépp moom si man ngay utiliser, wépp ngay am ñoo koy bokk.
Waaye li ma jaaxal mooy yow rang bi ma gis yow de, ñooñu de moom boo leen joxul ay millions duñ dugg.
Ah, ñu bañ a dugg de, ndax ñoom ñooy perte rek.
Bu ma wax loo de.
Ah, ñoom ñooy perte, man perte ma de. En tout cas man damay liggéey lu metti, sama yaram kanam yëpp yàqu na. Sama
Sa millions yi foo ko joxe xool ko de.
Bon, moom daal boo ñëwee sëy si moom, xam naa ne moom di nga lekk, di nga naan, dinañu voyage, li nga bëgg naa la ko, dinaa la jëndal ay sac yu rafet ak lépp. Doo namm dara moom, di nga teral sa yaay, teral sa pap. Waaye yëf yooyu noonu ñu ne la nekk ma si de.
Moom nekkoo ci moom.
Yëfu dof yooyu nekk ma si de.
Kon xale yi dégg leen, nee nañ ngeen dem abonné si compte am, ah, abonné leen ba mu mat ba mu yéeg nii, ngeen dem bind ko PV.
Amul compte Wave dina ki yore Wave, waaw, amul compte de, Wave laay ubbi, ñoo koy bokk xaalis bi nii looy fay fayal.
ngeen Amul Ah, amul compte Wave la.
Ok. Amul compte Wave, li ñuy maa moom ñooy bokk Wave bi.
May turki yàq na la rek, barki Yàlla.
Léegi bu ñu demee nag ba Yàlla may ñu ñu xam ne kat lii lépp dëgg la, ay njaboot ñu xam ne kat da nga sëy, voilà, boobaa nag mën nga toog nga xam ne mérité nga ko.
Kon xale yi fu mu toll nii, boo leen demee ci mbay moom, bu leen fa xool dara. Diggante bi daal, début bi moom, boo leen bëggee dugg, bu leen ñaan, bu leen
Ku bëgg daal, ku ma bëgg te Yàlla tax, ku la bëgg te Yàlla tax, Zeyna du xool yooyu yëpp.
Déedéet, déedéet.
Ah, ku bëgg góor bëgg ko te Yàlla tax, ku mu munti doon ñëwal te Yàlla tax. Mais nag comme wax nañ ne góor moom dafa war a teral jigéen, dëgg la, loolu moom nangu naa ko. Na nga ko teral te kenn du xam, ku la gis bu la xoolee na xam ne yow sa jëkkër mu lay toppatoo, mu lay teral, loolu mooy teral. Dëkk si kër bu baax nga toog, bu Yàlla defee xewal tam muy noonu.
Kon xale yi doon laajte ci commentaire yi, bëggoon ñëw mbaraan si moom, mbaraan bi moom du jàll moom.
Ba naa doon jàll, man maay am yëkkeen xama xol ma kontaan, xam ne da ngaa baax, jigéen bu baax nga, ma may la léegi nii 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 moom. Waaw kay, ne la dama am maa may 5 millions yi ndax da ngaa baax, guerrière nga, du dara, du danga may nax de, non. Ndax fi ma jaar yëpp moom ay nax yooyu mun si am.
Yow ngay booy HLM.
Waaw, doof rek.
maa Yërëm ko du la nax.
Du dëgg, ah ah.
Man ma xam lépp bàyyi la ci biir nag, ngay wax muy dof dof naa, ah oui, fekk xam na lépp moom boo ko dóoree moom mu nangu, yow ndagoo neex.
Boo ma dooree fi nga nekk laa lay fekk sa biir kër, doon na di nga dégg daal dinaa la indi problème de.
Ma fàttale ko ki ñëwoon sa kër noonu di la dóor si man mbay nangam, mu ne ko hey, xool ma laa la wax, nga ne waa ji af, mu ne ko bàyyi sa yi, dama lay jox te Yàlla tax, mais moo fi dóor mbay moo sa dig dëgg. Yow barki Yàlla, Yàlla na la Yàlla jàppale. Donc kontaan naa bu baax, je te souhaite de passer une très
Zara, Zeyna, on fait ça quoi, ñu dégg waa.
Modou Thiaw. Ñu def noonu, après ñu programme. Donc jàpp leen, dem leen abonné ci page Mbaye. Ah, def leen ko ba 6000 sax, waaw, def leen ko ba 6000 nii, yéeg leen, waaw, na yéeg, na yéeg, na yéeg. Su ko defee début semaine prochaine Mbaye dina ñëw fii live pour may leen, parce que dama bëgg saa yu taalee live bi fekk leen fi. Kon abonné leen gaaw, ngeen def compte am bi, ngeen suggéré ko seen ami. Da ngeen di dem bës compte bi ngeen.
Abonné yéen ñëpp, korité bi incha Allah ñu waajal ko affaire bu nice.
Waaw, korité bi da ngay joxe ginaar.
Joxe ginaar ñu yóbbu ku bëgg rek, du dara.
Wave.
Waaw.
Ku nekk sa Wave, dem korité ji.
Problème. Voilà, TikTok nañ def appel ñu waxtaan, yenn saa ñu wecc loo bëgg laaj ñoo ñu waxtaan. Àddina moom amul leneen.
Abonné yi bu sama yaram tàngoo nii sax man ma maye man. Na abonné yéeg, Sama yaram bu tàngee léegi ma tànn ay nit may leen na abonné bi yéeg.
Waa dëgg neexul.
Sama yaram bu tàngee Ma jël li ma mbay may ay millions yu bari la ma jox, ma jox leen ko.
Nga ni ma.
Na yéeg, mu ngi ci 6400. Waa bu gën a yéeg rek sama yaram tàng.
Sama TikTok boobu de.
Na yéeg. Waaw kay, gisoo mu ngi ci 6600. Na yéeg, na yéeg.
Waaw.
Guddi gi nii soo amee jot suma live bi ba desal 10 000, dama lay dugal rek ne abonné, abonné ñu maye. Ci na yéeg 6700, na yéeg. Ne neen yàngoo nga bëgg pour liggéey, d'accord, dinaa ko wax. Na yéeg. Waaw, mu ngi ci 6900. Bu yéegee 7000, na yéeg 7000, na yéeg 7000 rek ñu dem. Ndeysaan, séeréer abonné nga. Waa léegi nag dangeen koy jël page bi aussi ngeen partagé ko seen xarit yi. Déjà seen xarit yi, Sénégal daa bari célibataire ak fi réew mi toll nii te mbay day wër ñaareel, partagé la ko seen xarit yi. Léegi nag sa il faut ngay publier ay photo nag, dégg nga yow it nag, pour nga jar jar bi gaaw, del publier ay photo yu bees yow it. Respecté woo waa TikTok dara, waa Instagram rek nga jox cër pour jaay bi gaaw.
Waaw, man Instagram la focus, c'est ça le problème.
Waa Instagram nga jox cër, respecté woo waa TikTok nag. Léegi TikTok bi Man maa la fi nekkal, maay sa ambassadrice ci TikTok bi, man maay gérer compte TikTok bi léegi, mais da ngay dugal ay photo nag.
Damay fàtte TikTok. Waaw, dinaa dugal ay photo.
Xale jigéen ñi soo bëggee ñu leen di partager seen copine yi, waaw.
Dinaay posté.
Waaw.
Na am taalibe rek, xale yi ne na am taalibe ba ñu bind na am taalibe. Waaw, ah tem ñu ñëw fi naa Papa Mbaye, tonton Mbaye, tonton Mbaye, Papa Mbaye.
Soo bëggee mu am taalibe, ay photo jàllaa bi ngay dugal, waaye munoo di dugal ay photo yooyu sol ay culotte, génn sa ceene, génn lépp ba pare bëgg mu am taalibe.
Ah.
Yaay choisir, yaay choisir. Soo bëggee mu am taalibe, ay jàllaabe ngay dugal.
Sama ki may waaye ki may bëgg ñaareel, Binta la tudd.
Binta la tudd. Eh mbay, bul tax xale yi daw. Nee na Binta la tudd ki muy bëgg ñaareel, Binta. Ma coupé, balaa may wax li ma xam yëpp. Maa ngi coupé. Plus muy gën a dem, plus may wax li ma xam. Maa ngi coupé.
La ngay ah, dama xam Zeyna la ngay wax. Ah Zeyna, da ngaa neex de.
Damay wax li ma xam yëpp de. Léegi ma commencé sax de la live live ba ci yàgg naa leen kaay leen ma wax leen mbay boom.
Waaw, am na ko ma ne Touba laa lay takkal, Touba. Waaw, ki Serigne Touba.
Waaw, murit saani.
Foofu moom ay maam Jaara ngay am ak lu nekk. Barki Yàlla.
Ay maam Jaara Buso léegi. Mbay kontaan.
Mais am na benn xale bu jigéen boo xam ne Zeyna dinaa la di xam naa nga seeti ko, Dija la tudd, xale bu baax.
Dija la tudd. Ma dem ko logo ci casting logo.
Waaw, waxtaan ak moom quoi. Xam naa dinañ ma rey rek.
Tey de Teresa nekkul ci kër gi.
Kër gi man rek maa fi nekk, gisoo maa ngi nii si waañ bi nii.
Tey Teresa nekk fi, bu la neexee nga wax lu la neex. Man Teresa wóoru naa ko.
Waaw, man moom kenn yow ma de, man moom su ma paree pare naa, sama parewul pare ma.
Xam nga ni TikTok bi dañuy dagg. Gars yi dañuy dagg yónnee léegi, bul ma wax loo.
Non, waaw, nañ ko dagg garaaw.
Tey ñu def noonu sama gars yi, kontaan nañ. Allez, ciao Mbaye, merci beaucoup. Jërëjëf.
Ok, ciao.
Donc di leen wax ngeen dem abonné si compte Mbaye, ngeen dem abonné fa ci compte am. Incha Allah nee na semaine prochaine dina ñëw fii live spécial maye. Allo Teresa, Mbaye mu ngi doxaan Capricorne. Billaay wool Teresa, man Teresa moom wóolu naa ko. Léegi dem leen ci page am bi ngeen abonné fa. Non seulement ngeen abonné fa, mais ngeen copier lien bi, ngeen partage ko seen xarit yi, wax leen ni page officielle Mbaye Diagne bi la ñu abonné foofu. En tout cas maa ngi koy remercier bu baax a baax Mbaye ci disponibilité am, ci temps bi nga xam ne jël na ko. Temps dafa vraiment nekk loo xamante ni ku la ko jox rek ku la jox cër la. Boo la gisee sànq lu tax ma xëy def témoignage, sama xol bi tooy, parce que man lu baax daf may tëral. Waaw, te Mbaye dama ko ñeemantal en fait, dama ko yërëm en fait, c'est yërëm la quoi, dama ko yërëm, ñeemantal ko. Voilà, tax dama xam jàmbaar la, xam ni champion la, xam ni aussi nit la koo xamante ni àdduna ñoo ne si ginnaaw yaakaar ko.
Donc àdduna nit laa la wax, c'est un monument. Voilà, dama ko naw, respecté ko. Est-ce que xam nga ni au-delà de live yi nii, Mbaye du ñu sax waxante, du ñu xoolante lu bari parce que dañu rusante. Voilà, tellement cër bi ak respect bi. Ah, man nag lu baax moom, boo ma ko defalee 2005 ba 2050 dama koy wax. Donc mu ngi noonu, Mère Teresa yor na groupe WhatsApp Mbaye Diagne, les amis de Mbaye Diagne, Mère Teresa moo ko yore. Képp ku bëgg a bokk, mën nga dem rejoindre ko pour dugg ci groupe bi. Di leen wax ne aussi King Kong automobile, King Kong Mbaye Diagne automobile, ngeen dem fa pour ut seeni ay oto. Bientôt Mbaye mu ngi duggaat ci yeneen investissement parce que xam ngeen ni mu ngi employé ay centaines de personnes. Mbaye dafa investir ci zone yu ne, mais bi pa mu ngi waaj a duggaat ci beneen investissement boo xamante ni c'est dans le domaine audiovisuel. Donc ma bëgg ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. On prépare de belles choses pour vous. Ñu ngi waajal lu rëy a rëy rëy rëy, incha Allah, après Korité bi. Avec Mbaye Diagne, votre cœur bat plus fort. Voilà, donc maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Mbaye Diagne, depuis 2019 la ñu xamante, temps Covid 19, depuis 2019 la ñu xamante, te depuis 2019 ba tey il n'a jamais changé, il n'a jamais changé, musul changé. Mu ngi bëgg a yàgg. 2019 ba c'est bientôt 6, 7 ans. 2019 ba léegi, début 2019 la ñu xamante ba tey. Waaw, 7 ans. Donc loolu du tey, am lu yàgg la, te boobu ba tey musul changé. Au contraire, dañu rusante. Yàlla xam na ko, ci live nii la ñuy kiiwante ne, mais bu ñu toogee maak moom kese dañu rusante, duñu xoolante. Voilà, man moom nit ku ko naw laa, ku ko respecté laa, ku ko jox cër laa, ku ko yërëm laa, ku ko ñeewantal laa. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, gën ko dëgëral, ba Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, mu nekk ku respecté nit, ku am cër ci nit, ku baax. Voilà, donc maa ngi leen di remercier bu baax. Xam naa su ma doon wax ci Mbaye fii ba suba fii laay des. Maa ngi gis na sànq ba tey ngeen may ruube, waaye baax na, lu ne mën na nekk. Maa ngi leen di gis ngeen ruube rek, ruube ngeen ba doyal. En tout cas daal xam naa ni moom boo leen bëggee dugg moom, soo leen bëggee dugg ci man ngeen di jaar. Su ma validé wul, xale bu ma tendance du dugg, xale bu ma tendance du dugg, xale bu ma tendance du dugg, ci man ngeen di jaar pour dugg. Rama validé wul, keneen validé wul, man mi maay validé. Il faut ngeen commencé di ma neexal ay tata, ay mamana. Bàyyi leen mamana rebondissement bi te di ma joxaat sama kii, sama tur. Delloo leen ma sama tur, maa doo leen dugg. Déjà góor bariwul ci jamono ji ci réew mi. Mbay bu defee déclaration de candidature, appel à candidature pour ñaareel. Waaw, mu ngi noonu. Gili gili ma republier la voix off bi nga def pour man. Kia Saliou, voix off. Peux-tu republier la voix off que j'ai faite pour toi, s'il te plaît? Gisuma ko, yónnee ma ko, yónnee ma ko, ma xool ko. Gisuma ko. Kia Saliou, merci beaucoup, jërëjëf. Da nga def voix off ci man, merci. Ay waay, yéen a baax, vraiment je vous remercie. Kontaan naa si yéen. Yal na leen jàmm sonal, yal na leen jàmm sonal yéen ñëpp, yal na leen Yàlla fay. Ah, donc incha Allahu rabbi, on est dans d'autres projets yu extraordinaires, on va y aller, incha Allah. Donc passez une bonne soirée, je vous aime. Ñu daje ak yéen fajar gi, incha Allah, ñu rebondir. Ah, bu fajar jotee ñu rebondir encore ensemble, incha Allahu rabbi. Te ngeen bàyyi Jomaay. Voilà, donc kontaan naa ci yéen. Je vous souhaite de passer une bonne soirée, bonne dégustation, bon appétit et nekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Donc incha Allah, yéen ñëpp ñu fi nekk, dama leen koy ñaan rek, bu ma annoncé waatee live pour koor gi, ñu ñuy may pour liwu koor gi ak Mbaye Diagne, maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen ñëwaat pour ngeen bokk ci. Ah, yéen ñëpp vous serez servis, incha Allahu rabbi. Allez, merci, passez une bonne soirée. Amina, merci beaucoup, jërëjëf yow it. Allez, merci, passez une bonne soirée. Amina, merci beaucoup, jërëjëf yow it.